Ngeen jëf mbokk yi, Pout TV ngi noonu commencé ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy final bi lee nar a am fële sa Caire, ñu gën kaa xam sa Égypte. Mu nar a am suba incha Allah ci àjjuma ji le bu 19h jotee si Sénégal gi yëpp dinañ fi xaar li nga xamante ni mooy sunu gaynde yi. Pout TV nag fas yéene cee def reportage bu am solo fii si Pouty Malick Coumba, fas yéene ànd ak ñi nga xamante ni ñu ngi teewlu à travers la télé. Ñoom tamit ñu fas yéene na laaj nan nan dundee wala nan nañ préparé li nga xamante ni moom mooy final bi lee. Ñu commencé ko fii nag si garage bi nga xamante ni nii fi la suñu yaay yi nekk, suñu mag ñi, waaye ñi nga xamante ni mooy suñuy rekk, ñi nga xamante ni fii ñu ngi fii si garage di daan si li nga xamante ni mooy seen doole. Naka noonu rek dañuy def doxantu bu ndaw ànd ak équipe technique bi, Pape ak Matar. Bu ko defee rek ñu laaj gars yi final bi nan nan ko nar a dundee ak nan nan ko préparé. Léegi sa waay Matar, danga may topp ma ànd ak yéen. Bu ko defee rek ñu fas yéene laaj soxna yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Ba yéen a ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi am jàmm.
Xam nga ni Sénégal day fubal suba final?
Waaw, xam nañ ko.
Kan lay fubalal?
Ñu ngi football waa.
Waxal rek yow, kan nga yaakaar ni Sénégal wala mën a fubalal suba si final bi de? Lan nga yaakaar ni ñaata la Sénégal nar a gagné?
Ah, Sénégal 5.
5-0.
Waaw.
Ah, loolu nar naa neex. Kon soxna si, yow na nga def?
Maa ngi fi.
Yow noo tudd?
Ndeye Pouy.
Ndeye Pouy, xam nga ni Sénégal day fubal suba final? Kan la nar a fubalal? Léegi nag ñu lay laaj yow, Sénégal ñaata la nar a gagné suba, yow si sa xalaat?
Sénégal dina gagné 2 incha Allah, bu ci Yàlla àndee.
Dina gagné 2. Waaye amin waay. Soxna si, yaay booy, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Mango.
Man de li may wax mooy ne Sénégal day football suba. Yàlla na Yàlla indi jàmm ak salaam te ñu fekk ko ñun ñëpp, te Yàlla de may ñu ndam ak mboolem bi.
Kan la Sénégal di fubalal?
Ah, man xaw ma ko de, xaw ma xam mbirum football, daaw ma sax seetaan, waaye Yàlla nañu Yàlla may ndam bu dara am.
Yéen daal yéen a ngi préparé final bi.
Yàlla may ñu wér, ñu fekk ko ñun ñëpp ci darajay Seydina Mohamed, ñëpp moo bañ a am benn tolof tolof, jàmm rek mooy xew.
Jërëjëf.
Mooy xew.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu ndam ak mbégte te mu jik ñu, yal na ñu jik.
Yow daal yaakaar nga ni Sénégal dina gagné suba?
Waaw, am naa ci yaakaar de. Yal na bu Yàlla tas yaakaar nag.
Ñaata nga gis?
Ah, man 3-0.
Fan xam nga fan la ñuy joué final bi?
Ah.
Xam nga fan lañ koy joué?
Algérie.
Ah, Algérie la ñuy joué final bi.
Dëgg Yàlla xaw ma ko da, wante maa ngi ñaanal sama réew mu gañe ci jàmm ak salaam.
Ah, mu gagné si jàmm ak salaam.
Waaw, ci jàmm, ñu teeru leen ci jàmm ak salaam.
Yow daal gëm nga ni ndam bi dina ñëw Sénégal?
Ndam bi dina ñëw fii ci Sénégal bu sooba Yàlla. Waa buur nag deenu defar ba mu baax.
Kon nga jeex na tàkk. Kon yaay booy, ñu xaar ba suba rek ndam ni gën a neex, ñu préparé ko bu baax a baax.
Waaw, yal na nu Yàlla la ko ci cat ak saytaan.
Mais mango yi naka mu ngi jar bu baax a baax?
Sant Yàlla bu wér a wér, ñu sant bu baax.
Waaw, kon xamante ni ñu ngi fii nii ak chauffeur si sa waa ji, maa ngi lay ziar.
Waaw, fay nañ la.
Mais xam nga ni Sénégal day préparé final suba?
Waaw.
Kan lan nar a dajeel? Algérie lan nar a dajeel. Gëm nga ni ndam ni dina ñëw Sénégal suba?
Waaw, incha Allah, loolu la ñuy ñaan. Loolu la ñu bëgg. Sénégal, Sénégal ñëpp la.
Ñaata nga yaakaar yow?
Non, lépp ci loxo suñu borom la nekk.
Mais mënoo joxe benn score daal?
Non, loolu xalaatu
Mais gëm nga ni daal ndam li dina ñëw?
Waaw, incha Allah, loolu la ñuy ñaan Yàlla bu soobee Yàlla, bu soobee.
Ba pare 2-0 lay doon.
2-0 la Sénégal di doon.
Kattanu Seydina Mohamed, 2-0 lay doon.
Ah, noonu la fay demee, loolu nga gëm yow?
Loolu laa gëm, loolu laa gis.
Sénégal kan lay fubal final?
Sa dégg man Sénégal, man xaw ma ka lay football final de. Waaw, man xam naa ne moom 2-0 moom dina mët moom.
Dina ñëw fii nii 2-0 yi.
Kattanu suñu borom.
Kon neex na.
Parce Dañ ñaan Yàlla quoi, comprendre nga.
que xam nga ni
Mais ñaari bii moom, bu soobee suñu borom, Sénégal dina ko am.
Te xamoo kan moo koy dugal?
En tout cas daal xaw ma kan moo ko dugal nag de, waaye naa ñaari bii dina ko am.
Kon neex na.
Waaw, mais kii moom du dugal bii moom. Ni ñu ko war sax. Joueur Casamance boobu noonu.
Sadio Mané.
Sadio Mané moom du dugal.
Loolu nga gis.
Moom du dugal moom.
Mais yéen a ngi préparé final bi, noo leen ko nar a dundee suba ak fi nga xamante ni mooy Pout TV, nar fi ànd ak rajo bi, def benn écran bu mag boo xamante ni dina am ci buntu rajo bi, fas yéene ànd ak yéen ci final bi en direct lay doon incha Allah. Yow nga yaakaar ni suba ñaata la
Ah, 2-0 rek.
2-0 daal ngeen gis yéen.
Waaw.
Xamoo kan moo koy dugal?
Sadio Mané 2.
Sadio Mané mooy dugal ñaar yëpp.
Waaw.
Booy, nga ni lan yow?
Ah, baay.
Dañuy rendi quoi.
Ah, bii bi.
Ah.
Krépin Diatta moo koy dugal.
Mooy dugal ñaata?
Krépin mooy dugal deux bi yëpp.
Kon dina neex. Neex. Waaw gars yi, maa ngi ak góor gi Bongo, moom tamit préparé final bi le muy suba, Sénégal nar a football ak ki nga xamante ni moom mooy Algérie. Nan nga nar a dundee final bi yow balaa ñoo dem?
Waaw, comme gars yi rek, waa di leen nuyu, di sargal ñëpp, di bëgg ñëpp rek.
Waaw, maanaam comme maanaam suba rek la final bi, di ñaan rek ndam li fam daan jaar yàlla na fa jaar. Waaw, Sénégal nag noo yàkkamti victoire bi fi mu toll nii. Waaw, yàlla na ñëw ak jàmm. Waaw, gars yi, waaw, supporté ko comme seen xol, waaw, comme fierté rek. Waaw, loolu laa ci gis.
Gëm nga ni ñaata lan war a mën a gagné?
Waaw, tey moom incha allahu rabbi ñaan nañ yàlla moom bu sooba suñu borom yàlla defal ñu 3 sax. Wala waaw, 4 sax.
Waaw, ñamal ñu ci affaire yi tuuti nag. Ci Sénégal.
Sénégal Algérie ñoom laay laaj ndam la ca coupe, waaw waay yàlla na fi ñëw.
Waaw.
Yow Sénégalais laay laaj ana ndam li ñu boole yàlla na fi ñëw. Ñaan leen ca ndam li Sénégal ñëw leen waay.
Jëlal.
Ana Lions yi Sénégal ca Coupe d'Afrique ba yow gañalee nooy Sénégal jëm kanam. Lii laay ñaan yàlla, yàlla def na ko. Gañe leen, gañe leen Sénégal coupe ba yéen na ko moom jël leen.
Mu ngi noonu gars yi, mu ngi noonu gars yi. Waaw, yaa ngi préparé sa final.
Waaw, ñooy préparé final ñu ngi ak suñuy drapeau quoi.
Drapeau bi, waaw, yaa ngi ko lunk foofu noonu quoi.
Waaw, comme ay Sénégalais lañ, ay patriotes. Te il faut que ñu faral équipe nationale, supporter ko, pousser leen à la victoire. Waaw, loolu tax quoi.
Ñaata nga yaakaar ni moom la war a gagné si final bi léegi?
Waaw, gént naa nag Sénégal dóor 2-0.
Gént nga ko quoi.
Waaw, gént naa loolu.
Ah, loolu gént la quoi.
Waaw, non, gént naa.
Yaakaar nga ni war naa mën a am su neexee.
Non, war naa mën a am sax moom bu fekkee ne dañuy football ak def ko ci jom. Parce que bon, boo xoolee suñu premier match ak naar yi, ni naar yi imposé vivacité. Cette fois-ci man gëm naa ne Sénégal bu imposé loolu naar yi, xam nga, yàlla mën na see def jàmm quoi.
Mais yaakaaroon ni dinañ am benn faiblesse bu ndaw ci côté défense bi ndax absence su Koulibaly?
Non, à mon avis nag, non, foofu waru fa faiblesse mënu fa waru fa mën a am quoi. Parce que boo xoolee ni su la si Salif Sané di footballé, Kouyaté di ko footballé, et bu ñu fàttee tam aussi am nañu beneen axe central, Papa Abou Cissé, te bon moom tam c'est un bon joueur. C'est un bon joueur. Man gisuma faay Koulibaly feeñ fa de trop quoi.
Yow daal gëm nga ni dinañ gagné 2-0?
Waaw, man gis gëm naa loolu nag, gëm naa loolu.
Mais ba di nga ñëw si plateau bi suba pour TV ñar see ànd ak rajo bi ñu def ko nar koo dund en direct.
En direct.
Buntu rajo ba lay doon incha allah.
Waaw, incha allah, waaw, bëgg nañ ko, bëgg nañ ko.
Jaajëfal nañ la. Jaajëfal nañ na. Yaa ngi dund final bi ak gagné bi wala da ngay dund final bi ak beneen façon? Waaw, yaa ngi koy dund bu baax. Gëm nga ni Sénégal dina gagné suba? Ñaata ñaata? 2-0 lay gagné. Mais xam nga Sénégal fu mu fubalee? Xam nga fu muy fubalee? Égypte lay fubalee. Kan lay fubalal? Algérie lay fubalal. Yow daal gëm nga ni 2-0 lay doon? Bu neexee yàlla. Mais ba bu ñu gagné beñe bi dina génn.
Lépp feeñ mooy génn.
Kon jeex na, kon jeex na. Day fubal suba final, nan ngeen ko nar a dundee?
Waaw, effectivement, supporter comme gars yi rek ak di leen ñaanal.
Gëm nga ni Sénégal dina gagné coupe bi?
Waaw, am nañ si yaakaar bu wér a wér.
Mën nga ma jox score?
Ñu tàllal loxo suñu borom quoi, li si def dañ koy bàyyi suñu borom.
Mën nga ma jox score?
Non, nañ bàyyi
Lépp daal si loxo yàlla quoi. Mais gëm nga ni dinañ gagné?
Incha allah.
Jaajëf jëwriñ, ñu ngi lay siyaar. Waaw, yéen a ngi préparé li nga xamante ni mooy final suba bi leen nar a am fële sa Égypte ci diggante Sénégal ak Algérie. Ñu toog tey di dund final bi la, yow gëm nga ni ndam ni dina ñëw fii Sénégal?
Incha allah, nañ boole xol yi rek, bokk ndey bokk baay, xam ne ndam bi Macky Sall moomu ko, kenn moomu ko, Sénégal moo ko moom. Xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay rek, daa war a ñëw nag. Buñ boolee xol yi rek, incha allah rabbi day ñëw. Gëm suñu bopp, affaire moom ngëm-ngëm la rek, dañoo xam ne sport la encore, xam nga loolu maa ngi jéem, maa ngi jéem.
Jëri sama waa ji, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay bëggee.
Mais yaa ngi toog di préparer li nga xamante ni mooy finalu suba bi lay, te gëm nga ni ndam dina ñëw?
Day ñëw, day ñëw, incha allah day ñëw. Ñu ñaanal suñu gaynde dugal ko fair play, indi ndam li si kàttanu yàlla. Moom rek coupe bi la ñu soxla ñun.
Mën nga ñu jox score?
Ah, yàlla baax na, 2-0.
2-0 daal ngeen gëm ni daal dinañ ko, mais xamoo kan mooy dugal?
Non, yàlla daal moo xam, mais daal 2-0 laay ñaan yàlla daal. 2-0, waaw.
Mais gëm nga ni daal affaire bi dina ñëw suba incha allah?
Dina ñëw si kàttanu
Mais man damaa gis borom jagataay, am na ñoo xamante ni ñu ngi def ay drapeau, mais yéen gisuma yéen, lan moo tax préparé wu leen final bi?
Dañuy kii rek, xam nga rek dañ koy bañ a mooy loolu noonu quoi. Dina ñëw daal, dina ñëw.
Mais xam nga 17 ans, 17 ans ba léegi Sénégal demul final, musu ko jël sax la ñuy wax, mais tey ñu ren ñu dem final, def naa ne tey war nañ ko dund, war nañ ko sentir.
Bilaay, wóor na yàlla, war nañ ko sentir bu baax a baax, te ñu ngi koy sentir sax, ñu ngi koy sentir bu baax a baax, wóor na yàlla.
Kon ndam rek.
Mu nekk nii ndam rek, bilaay, ñu ngi ñaan bu baax yàlla indi ndam li, bilaay.